خير المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى صحابته وآله وخديمه مولانا شيخ الخديم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واعلموا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اغتنم خمسا قبل خمس، اغتنم خمسا قبل خمس، حياتك قبل موتك، شبابك قبل هرمك، صحتك قبل سقمك، وفراغك قبل شغلك، وغناك قبل فقرك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، إن الإسلام مليء بالفضيلة ومليء بالفضائل، ويمكن أن ننتهز بها. إخوة الإيمان، أن الإنسان العاقل هو من يهتم بما تضمنته هذا الحديث الشريف، وهو تعلم ما جاء من لسان نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لنغتنم الفرصة في الحياة قبل الموت. وكذلك من اغتنم صحته قبل مرضه فقد جمع خيرا كثيرا لا يستطيع أن يفعله في مرضه. وكذلك العاقل يغتنم شبابه قبل مرضه، لا ينبغي أن يكون الشاب غافلا عما يستطيع أن يفعله لآخرته قبل أن يدركه الهرم. كذلك يغتنم العاقل إذا كان عنده غنى، أي يغتنم غناه قبل فقره، فينفق على الفقراء والمساكين واليتامى وذي القربى وكل من استطاع أن يساعده في ماله وينفق عليه. هذا الإنفاق لا يصير هباء منثورا. والرسول صلى الله عليه وسلم لما أخبرنا بهذا الحديث، فمولانا شيخ القديم يقول: وأرغب الأشياء للأموات رد إلى الدنيا مع الحياة ولو سويعة فقط ليعملوا صالحة تنفعهم إن غفلوا. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. أو في رواية أخرى قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. وابن عمر كان يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر المساء، فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di ziyaare ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, ci waxtu wu màgg wi, waxtu wu tedd wi, di waxtu woo xam ni jullit mën na cee mànge lu bare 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 bari ci ay tuyaaba, di waxtu woo xam ni jullit bi dan ko defal muy occasion boo xam ni mën na cee jariñu ci dundam, waaye yowmal qiyaam la njariñ loolu di ëpp doole. Mbokki jullit yi, waxtu wi ci jullit yi ci àddina bi yépp Kenn ku ci nekk yaa ngi déglu benn message booy for ci sa jàkka, ci sa juma, ngir mu man nga man caa jàjjoo wala benn nit defaroo ca ngir mu mën a defar addina ak li ci biir. Loolu mooy wone dooley lislaam, mooy wone ni lislaam njariñ lu sax dàkk la ci jullit yi waaye ci addina bi yépp. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ginnaaw bu alquran tuddee ne yéen ñi gëm Yàlla, bu ko waxee ñépp la wax, boolem jullit yi, mu sant leen ni leen yéen ñi gëm Yàlla, gëm bis penc, gëm Yàlla, doon ay jullit, nee na na ngeen ragal Yàlla fu ngeen toll. Ragal Yàlla nag ba ko boroom xam-xam yi firee mooy imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi, mooy fexe di jëfandikoo lépp luy ndigal waaye di daw di teet lépp loo xam ne safaan la. Moo tax mu ni Yàlla ni ragal leen Yàlla te ngeen xam ni kenn ku ci nekk na xool boppam. Wal tanzur nafsun, bopp jëmmi bo nit ki na xool boppam, nay konte boppam bés bu ne mu réglé jëfam, xool la nga xam ne moom la jiital ci biir bàmmeelam ngir ëllëg yowmal xiyaam. Waaye na ngeen xam ne mu waxaat ca baat ba feddliwaat ko ni ragal leen Yàlla, ndax Yàlla de xam na dañ na kumpa ci lépp lu ngeen di jëf. Mbokki jullit yi, yonent bi ne ab jullit fu mu tollu na xam ni ci biir li muy dund juróom la, waaye juróom yii laata muy ñëw faw juróom ñëw. Moo tax mu ni na nga occasionné woo profité ci juróom yii laata juróom di ñëw. Na nga profité ci bi ngay dund laata ngay faatu. Ndax loo damu damu, loo fëgg fëgg sab dënn, loo am am xam-xam, loo am am alal, ci suuf rek ngay mujj. Ana moo rek ngay mujj. Ana néew bi. Néew nag xam nga ne lu ndaw a ndaw la. Bu njëkkan faatu xëy na daa nekkoon loo xam ni jafe woon na nga di ko dégg, boo ko déggee sax xale daawul génn. Loolaa taxaan mag ñu tudde ko néew bi. Waaye kuy mujj doonum néew na nga fàttali ko laata ngay doonum néew. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, Mawlaana Cheikhul Xadim nee na dafa waxoon ne bu kenn damu ci yéen, balaa kenn damu di ëllëg yowmal qiyaam ñu fob siraat gàcc ko ci jahannam. Su boobaa ku war a damu foofa ngay damu. Moo tax kon ci àddina bi nanu profitoo nee na ci sunu dund laata ñuy faatu, waaj profitoo ci bi nuy ndaw laata ñuy doon mag. Boo màggatee la nga doon man ci ndaw gi dootoo ko man, te lu doole bari bari, kattan gi bari bari, bis dina ñëw nga ne jàppal ma fii wala jëlal ma lee. Ndax lu tax sa kattan du ko mayeti, wala yow yaay bañ xol ba des fa, waaye kattan gi moom day taxaw. Xol nag yemul fenn moom. Bu ko defee li ci topp mooy jullit bi saa yoo xamee ni mi ngi dund faw dina feebar. Yonent bi nee na na nga profitoo laata ngay feebar. Sa bi nga am wér-gi-yaram, Yàlla may la wér-gi-yaram, delloo ko cant googu, profitoo ci xéewali Yàlla yi ak bonisi Yàlla yu bari yi nga xam ne moom la la defal laata loolu di ñëw. Jullit bi na profitoo ci bi nga xamee ne dafa am temps. Loolu ndaw ñi ñoo ci ëpp lu nu moom. Jamono bi nga am temps, jamono soxla la, addina soxla la, jamono jooju dani na nga ci profitoo laata nga nekk koo xam ni da ngaa amul temps, da ngaa ñàkk temps. Maanaam laata ngay njaboot gi daje, soxla yi bari, dootoo am temps ba nga amoon. Jamono ji nga am temps pour jàng, jàngal. Jamono ji nga am temps pour liggéey, liggéeyal. Loo war a jot ci lu wér, ci lu xam ni maanaam lu lew la, nga fàggu ko ci jamono ji nga xamee ni jooja la lan ko nammee. Mbokk yi, jullit yi ñoom fu nu toll war nañuy delluwaat ci yonent bi ginnaaw bu mu waxeetee ne lu am solo fii. Mu ni nit ki bu nu fekkee bi muy ndaw doon ndaw, bi nga xamee ni maanaam doon na ndaw, ndaw loolu àddina da ko soxla.
Yàlla soxla ko, mu soxla boppam. Addina bi soxla ko, mu jublu Yàlla, Yàlla jublul ko boppam. Moom lay wax ni nit ki saa yoo xamee ni dafa daw jëm ci Yàlla, Yàlla gàttandu ko, waaye day xelu. Waaw, day xelu. Kon xelu Yàlla nag kenn mënu koo misaal. Bi ci topp mooy sëriñ bi nee na, mooy dëggal xadis bi, nit ki nee na bàmmeel yi soo leen fëggoon nga laaj leen lan lañ gën a bëgg, dan la naa rek lagg delluwaat àddina dong ngir mën a jëf as ndiir su gàtt rek, ab gendeeku laxza wala suwaya, walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfaahum in gafalu. Du nu bëgg dara lu dul delluwaat àddina rek jëf tuuti rek loo xam ne bu nu delloowaatee dina leen jariñ ci biir bàmmeel, effacer leen càggante yanu amoon. Kon mbokk yi, laata loolu yépp nanu dellu si waat, delloo si waat suñ xel ci Yàlla. Bi nga amee alal, alal jooju Yàlla dala koo dénk, ñaata junni nit wala ñaata téeméeri nit ñoo nekk ci sa wet, Yàlla yëkkati xéewal googu jox la. La nga mën a delloo Yàlla njukkal mooy ngay def te sa loxo ndeyjoor bi koy joxe, loxo càmmoñ bi du ko xam, nga koy joxe te Yàlla tax. Waaye bul yàq sa jëf mukkit ci man ak li Alxuraan wax: laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. Jullit bi du yàq jëfam ci lu mel ni bu doon mën a, bu dul woon mën a, ak nga jëf li nga jëf ba pare toppaat ca. Loolu lislaam nangu ko, day yàq jëf. Bu ko defee kon jullit bi fu mu toll nay dimbali mbokki jullitam, nay bokk ak ay jullitam, mbokki jullit yi, li nga xam ne mooy seen itte. Ndax soo itte woowul jullit yi, loolu lu muy tegtale, yonent bi nee na màndarga bi ni bokkoo ci ñun, doob jullit la. Loolu la wax ni man lam yahtam umural muslimin fa laysa minhum. Képp ku dul itte woo ittey jullit yi, na la wóor ni doo ab jullit. Kon mbokk yi, yal na nu Yàlla musal ci lu mel noonu. Nanu delloo siwaat sunu xel bu baax te jéem a jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ay bénéfice yi bénéfice moo ci nekk. Bu ko jullit bi xamoon dina daw bu baax a baax a baax, ndax Yàlla bi muy wax jaamu Yàlla ak njëggalu Yàlla di wax dina ko xiirtal, def ni na ngeen daw jëm ci yërmande Yàlla, njëggalam. Waaw, ndax mu ni mis njëggalam ak yërmandeem boo ko doon wax day mel ni rek àjjana joo xam ne yaatuwaayam dafa mel ni asamaan ak suuf soo boole. Moom lay wax ni saari'u wala saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ard uiddat lilladina amanu billahi wa rasulih dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadli al azim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa man wala. Ilmu ddin huwa sabilu najah wa sawabuhu azim inda Allahi subhanahu wa taala. Fa nasal allah an yuallimana lima jahilna wa an yurshidana wa an yu'tina hikmatan kama a'ta alhikmata libni Abbas alayhi salatu wassalam. Allahumma ihdina ila siwa as-sabil. Allahumma ahdina ila sawa as-sabil. Allahumma ahdina ila sawa as-sabil. Ihdi jami'ana sirat al-mustaqim wa bi sahihin kun lana bila saqim. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya Allah, ya Allah, ya Wahhab, ya zal amri, ya faiq al-kan, ya faiq al-nafs, ya faiq al-khalqi, nafsi wa dini thumma ahli wal walad wa nafs wa maskani laka wadi'atin abad. Allahumma iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta khayrul fatihin. Allahumma iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta khayrul fatihin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihina min al-khayrati ya Allah.